Pape Sané mi fi waxoon daal ab ministre boo xam ne la ñu présenté, ministre bi ñu présenté nag dañoo jàpp ni ministre bu jubadi la ak benn homme d'affaires bu jubadi ci ni ñu ko présenté, dem fëgg banque ay milliards ba pare ak la ca topp lee. Pape nag ba ko Sénégalais yuuxoo ni faaw ñu woolu ko, dañoo xëccal ab journal boo xam ni moo dinañu ko wan daal, mooy journal Direct News daal la wax ni moo ko fi njëkk a wax. Journal Direct News nag kam gis ca biir photo ba mooy photo ki nga xam ne mooy homme d'affaires boobu di Abdoulaye Sylla. Waaye nag ndax Pape ki muy wax moom la Direct News wax? Waaw, comme ndax moom lay wax, lu mu ci mën a doon su jógee foofu daañu xam ndax Direct News gii la sukkandiku, est-ce que Ablaye Sylla la, est-ce que loolu lépp daal Assane Mesere jàpp nañ tey jii bu jógee foofu dinañ ko xam, waaye woo nañ ko tey. Non, defe naa jarul ñu indiwaat li waxoon. Waa ayca Assane, Pape Sané woolu nañ ko tey ginnaaw waxam ji mu fi waxoon ci week-end bi.
Waaw, am na solo soxna yi. Xam nga Pape Sané moom day ab journaliste bu mag.
Bu mag a mag.
Doon it ko xam réew mi bu baax a baax. Suñ borom may ko muy dugganteeg ñu bari, xam it état. Xam ya sa nekk. Li mu wax it doon loo xamante ni mi ngi ci pénc mi.
Mi ngi ci pénc mi.
Waaw. Ndax li mu wax, ñi nga xamante ni ñoo ci génn sax di jot a leeral wala texte yi ci jot a génn wala ñi ci jot a kii, dañ naan li Pape Sané wax lii lay wax, nii la demee. Waaye nii la ko Pape waxee. Mais doonut loo xamante ni lu amut la.
Ah, li mu wax am na.
Waaw. Ndax boo dee xool ci côté, nee nañu ci côté kii di Ablaye Sylla ak gouvernement bi ak banque bi la. Ablaye Sylla war a liggéeyal gouvernement bi, banque bi tëj ay kontam ndax Ablaye Sylla da koo yoreel. Ablaye Sylla dafa yoreel banque boobu yi. Ablaye Sylla war a liggéeyal état bi ni leen mënuguma leen a liggéeyal ndax sama xaalis banque bi da koo tëj. Banque bi ne ko nag mënuma koo tijji ndax da ñoo yoreel ay milliards. Banque bi ni leen ko tijjil leen ko mu liggéeyal ñu.
Ah, ministre bi.
Waaw, ministre bi ni ko tijjil leen ko mu liggéeyal ñu, ñun buñ koy fay liñ koy fay dinañ leen ko fay yéen banque bi. Comme ça état bi dina jël xaalis bi fay banque bi Ablaye Sylla la mu ko yoreel. Xam nga bu ko fayee Ablaye Sylla léegi Ablaye Sylla mën naa daw bañ a fay banque bi. Mais état bi ne ko ñun bu ñuy fay Ablaye Sylla danañ leen ko jox yéen banque bi, bu ko defee ngeen kit. Ni ko tijjil leen ko mu liggéey.
Ok.
Léegi nag nee nañu loolu la ministre bi wax, dañ ko tijjil leen ko mu liggéey. Léegi nag Pape Sané après da ko expliqué ni mu ko expliqué xañ na. Ak nii dafa xaw a kii.
parce que Pape foofu Convention la utiliser. Pape bi mu leen wax dañ leen war nañoo signer convention. Bàyyi leen ko.
Waaw, ministre bi woote ne tijjil leen ko.
Waaw.
Léegi nag lii xam nga ne lii li si nekk bëriwul, li si nekk problème. Waaw, bu dee Bu dee nii ma ko waxee ni la demee.
bëriwul.
Li si nekk problème bëriwul. Voilà, léegi nag moom nii mu ko waxee xaj na la ñenn ñi déggut.
Mu ko waxee.
Te it Pape journaliste yu mag yi la bokk, bokk si li fi teg état bii. Bokk ci, waaw, li fi teg état bii ci la bokk, bokk ci ni réew mi doxee. Tey ji exemple mënoon naa taxaw mu ni leen Cobra bii de ndox mu weex a si nekk.
Moom Pape.
Waaw, mais bu nit ñenn ñi wooyee ñaan ko, ñenn ñi woo waxtaan ak moom, mën naa dem ba ni leen waxuma woon Cobra bi, mais kii bii laa doon wax.
Déet, kii bii lan Cobra nga fi tudd de.
Waaw, mais mën na koo kii.
Mais lii tuddul Cobra de, Assane.
Waaw.
Lii ndox la.
Mais Cobra la rek.
Modou xanaa day nelaw.
Wax dëgg Yàlla nag Modou kay, wax dëgg Yàlla nag non Assane.
Joxe hélas.
Démb Assane, démb la sëriñ bu confirmé sa meilleur chroniqueur.
Ah waaw, confirmé.
Parce que trophée bii war nga yow war nga xool ci lii bari booy wax.
Rusal trophée bi.
Assane, rusal lii. Moo del wane trophée bi léeg-léeg mu rus lii.
Assane, rusal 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 trophée
Assane nag. Est-ce que Assane mi commencé bi léegi maanaam tijjiwul sama bopp bi, xaw ma sax lu muy wax.
Non non, il faut mu rus trophée.
Wër na di wër wër ba ñëw ci bi nga ñëw Cobra bii nga gën a daaneel sa bopp, ndax mënoo ni Cobra bi ndox mu weex ci wax, ñu woo la nga ne butéel bi ndox mu weex laay wax, Assane.
Waaw, pour kii rek. Joxe hélas hélas.
Non, àggala ko woon, yaa ngi ci Cobra bi.
Joxe hélas.
Léegi loolu maanaam loo tënk daal ma xam ko daal, loo tënk ci wax ji man parce que xamaguma.
Li ma tënk daal li ma la ne li mu wax mi ngi ci penc mi. Ni mu ko waxee nag man nga ne nii mu ko waxee nii la ko war a waxee ak yooyu rek la, waaye lépp ngi ci penc mi. Te incha allahu rabbi bu àggee dana leen ko leeralal, wan leen texte yi, wan leen preuve yi, noppi dem yoonam. Ndax paa bi lépp lu mu wax mi ngi ci ay téléphone am de. Waaw, du waxantu de.
Pa ban?
Pape Sané mi naan la du waxantu.
D'accord.
Waaw, man moom xam naa ci dara. Léeg-léeg mu wax la dara nag moom ay nit dañ koy woo ne ko ah Pape nangam, Pape nangam, mu leen ok amul problème.
D'accord.
Mais du waxantu.
Kon mi ngi noonu Pape Sané, tey jii xam naa feeg ngoon dinañu xam lay tukkee ci loolu. Alaaji, gis naa nga def ci benn yaatal bu yaatoo yaatu ci sa jàngat yi ngay def.
Yow da nga ni fa ñukk moom Pape kam yi waxal ni fa ñukk na ne, mais yow yaa ngi woon ca banque ba ak xabaar bi fu mu jógee, ca loolu nga nekkoon. Bu dee say xabaar évolué na wala bu fekkee ni sab jàngat évolué na, lan ngay dollu ci ginnaaw bi ñu wooyee Pape mu ni nag Direct News moo njëkk a joxe xabaar bi?
Waaw, xam nga li Assane wax, maanaam li mu indi ba indi tur yi mu indi, loolu mooy waxi journal bi.
Waxi journal bi la.
Waaw.
Mooy li Assane wax.
Waaw, loolu mooy waxi journal bi nga wax.
Wax ju njëkk ja, waaw.
Waxi journal bi rek. Maanaam li journal bi bind.
Ñoom la Assane wax.
Journal bi lii la bind.
Lii mu wax.
Lii bokkut ak li Pape wax.
Déet, Assane li Pape wax la.
Dafa am ñaari wax. Dafa am waxi Pape ak waxi journal.
Wax yee kii rek nii la wax yi def. Wax yee roofaloo di.
Alaaji Assane lépp la jàngat. Bu fi bul xàjjalee.
Bàyyi ko rek, wax yi roofaloo na. Benn la rek.
De ñaar Ñaari wax la.
Lépp benn la li ma wax kay. Benn la rek.
Yaa ngi dégg?
Wax yi benn la.
Dafa am waxi Pape, am waxi journal bi.
Alaaji, ci ngaa boole waxi mu doon benn rek.
Bàyyi ko rek.
Non, parce que xam nga Assane a ngi nii di indi Ablaye Sylla, naan Ablaye Sylla ni loolooy waxi journal bi.
Waaw.
Journal bi bind ay Ablaye Sylla yëpp, Pape tudd.
Kon daa bëgg ne Assane jàngatul waxi Pape.
Déedéet, waxi journal bi la jàngat. Parce que Assane, Pape dañ koo wax loo wax, Pape joxoñ ñu ab journal.
Waaw.
Dañ ne Pape dafa wax, ñu ne ko wax ci ëpp na Pape.
Ni journal bee ko.
Journal bi ne moo ko wax. Ñu dem ca journal ba fekk ñu fa wax.
Waaye fekk nañ fa ab homme d'affaires bu ñu tudd di tudd ab banque.
Mi ngi ci journal bi.
Fekk ñu fa wax ji.
Journal bi.
Parce que wax ji dafa am lu ci jiitu ci wax ji. Parce que li ci jiitu moo waral coow li. Xam nga journal bi waxut ab dóorkat.
Déedéet.
Journal bi bindut dóorkat.
Waaw.
Waaw, Pape nag daf ñoo indil dóorkat, daf ne dóorkat. Benn waay bu dóor benn banque. Waaw.
Daa bañ a tudd waa ji.
Dóor benn banque 8 milliards.
Waaw.
Waa ji dóor banque bi 8 milliards. Waa jooju benn ministre moo woote. Mu am banque bi xaalis di fa jaar. Benn ministre woote. Dal di ne waa jooju damay signé ak moom ay convention, jox leen ko kii bi. Bu leen ko bloqué.
Bàyyi leen Waaw.
Loolu kay benn la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Benn la.
Déet, déglu rek. Mu ne bu leen ko bloqué.
Waaw.
Mu ne banque boobu ëllëg bu daanoo.
Waaw.
Ministre boobu responsabilisé am engagé na. Bu banque bi daanoo.
Waaye.
Donc lii mooy wax ci. Du dëgg?
Waaye.
Lii la Pape wax.
Waaw, mi journal bi daanaka
Banque bi, dóorkat bi. Bi doon dóor banque bi.
Waaw, ak homme d'affaires
ministre bi, parce que ministre boobu bu lëkkaloo ak banque bi rek, day kiy déglu day jàpp ni ministre bi dóorkat la, parce que dañ la présenté ab homme d'affaires.
Homme d'affaires dóorkat. Waaye journal bi xëy wane ab homme d'affaires.
Yaa ngi dégg? Loolu mooy li nga xam ni mooy yëf yi, lii la ba.
Mais nag Alaaji Pape nee nañu fortaatuwul ay xibaar de.
Fortaatu. Te li Elas wax ak lii benn la rek.
Waaw, mais c'est que xam nga pareen saay.
Li Elas wax baatu dóorkat bi dong si baatu dóorkat bi doo nga si def ci kii rek la journal bi boolewut.
Xam nga pareen saay. kon dóor Baatu?
Boo tijjee baatu dóorkat bi. Ah.
Ah, dóorkat bi mën naa am bu ñëwee mën naa
Te it kooka daa yoreel ba léegi daa ba dëgg la, ndax am d'affaire dafa yoreel banque bi.
Léegi yamut foofu.
Dafa yoreel banque bi.
Ba tey wax ji dafa continuer.
Wax ji Alaaji ci kon.
Waaw, da ngay dégg nag, man nag déglu naa, xam nga Pape moom wax dëgg fa Yàlla du ma ko waxal lu mu waxut.
Waaw.
Xam nga tamit.
Mais Assane
tamit mais tamit bu ñu demee tamit ba teg lenn ci table ji tamit, dañuy wax mbir yi. Ni nga
Mais Assane leeral na lépp.
Bi mu waxee gars yi ne ko ministre fii ñoom Gomis.
Waaw.
Ne ko ministre ci nguur gii. Mu ne waaw.
Ministre actuel.
Ah, jub nguuru jub jubal ñu waaw. Seydina Omar ne ko Pape, gars yi mën nañ laa woo de. Mu ne nañ ma woo, yor naa Ay preuve.
ay preuve. Mu waaw, preuve yaa ngi nii. Modou na la ko wan texte bi, bind na ci texte.
Xam nga yor naa ay preuve.
Preuve yaa ngi nii, mi ngi nii, bi mu xëyee la posté Direct News. Def ci texte.
Waaw, da may dégg rek, xam nga lii.
Waaw.
Bokkut ak yor naa ay preuve.
Lii du preuve.
Déet, lii du preuve journal yi. Xam nga li nga waroon a wax mooy lii may wax, boo demee ci journal sàngam di nga ko fa fekk. Bu boobaa nga delloo journal bi lim moom. Su fekkee ne man dama wax dara, ñu ne ah, ma ne liiral journal sàngam di ngeen fa fekk lii. Mais boobu Pape joxoñut journal bi. Parce que moom la, moom moo def révélation.
Donc Pape dafa jël révélation jàmbur def ko réparation. Révélation, Assane, comme ni nga waxee révélation.
Révélation.
Léegi nag bi coow li bare, Pape ne man mii lii ma wax du man, journal bii moo ko wax. Mais bu Pape waxoon ci njëlbeen nga ne journal bi moo bind lii, bu boobaa doon na tudd homme d'affaires bi. Mais le fait que mu làq tudd homme d'affaires bi, xam nga journal bi bind na ko. Bu fekkee ne journal bii la, journal bi nëbb tuut.
Moom Moom dafa def à la une.
Ablaye Sylla la bind. Yaa ngi dégg? Yow nga daa dee éliminer tur bi. Looloo tax nit ñi mënatuñoo xalaat ne journal bii ngay wax.
Da doon bañ a tooñ. Da doon bañ a tooñ.
Assane. Assane.
Xam nga li am solo ci àddina lépp mooy jàpp naa ni gis nga nguur gi, li ci neex lenn la. Xam nga mooy lan?
Mooy?
Su doon nguuru APR la wala ay PDS ak et cetera, nguuru parti politique classique yi, coow lu mel nii, xam nga bu amee lu ñuy wax, ah, xuloo lay doon. Dañaan Pape Sané waaye woo waaye may ñu kërëb kërëb, waaye li nga fa waxoo fa dara, yow doo kii, doo laa, doo lële. Comprendre? Mais gis nga ñii seen maturité, gis nga ñuy wax li Pape Sané wax dafa garaaw. Ministre boobu war nañoo xam kan la, na leer. Loolu la militant Pastef yi.
Waaw, même loolu laa bëgg a relance sax, maanaam militant Pastef yi bi ñu ñëwee dañu ni Pape il faut ñu woo ko.
Dañ ne na leer. Waaw, mu leeral Waaw, kan la.
kii kan la. Waaye
Parce que dañ ne nguur gi nan la fi mën a am ku jubadi. Nañ ñu ko leeralal.
Buñ ko xamee daa war a wàcc.
Waaye ñoom bëgg nañu
Ñoom ñoo exiger pour ñu leeral yëf yi.
Banaan daa war a wàcc.
Yaa ngi dégg? Daan ne te buñ ko xamee dañ ko war a wàcc nu mu gën a gaawee.
Waaye
Parce que lii warta ne. Moo tax opposition bi man damaa xamul lu ñuy liggéey.
Dinaa la ko wax ci kanam léegi li ñuy liggéey.
Parce que ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñoo teg nguur gi, ñoom ñoo taxaw ne lii dafa war a leer.
Waaw, bi ñu ko waxee rek ñu ne na leer.
Ñëpp jóg daan ne na leer, ministre bi il faut ñu wax ñu turam.
Waaye
Dafa war a leer. Koo tourné mi ngi koy wax. Loolu moo lay wan ne la rupture am na.
D'accord.
Jóge na fi ñu nekkoon, jóge nañ fa. Moo taxit ku fi wax tamit booy ba wax lu leer. Parce que gis nga bis boo fi waxee wax booy ñuy génn ne affaire bi na leer. Xam nga jamono ju njëkk de nag boo waxaan yow mi wax yow la ñuy dal ci sa kaw. Mais léegi dañ naan noonu kii wax na, ñëpp dañ nangul nañ ne dañ ne Pape Sané waaw journaliste dëgg gi sax boo yoo xam ne dañoo wax ne Pape Sané journaliste bu am crédibilité la. Bu waxee lii am na fu mu ko teg.
Teg, waaye.
Kon état bu mu seetaan na leer.
Dëgg la.
Gars yi dañoo woote na leer. Léegi nag bi ñu wootee na leer, Pape daal di génne journal bi.
Ne journal bi.
Ne journal baa ngi ni. Gars yi ne ko Pape, li nga waxoon ak lii du benn. Booy ñoom ñoo ñëwaat daal di ko sa booy barke alxuraan.
Waa saa doy na jaar. Waa
Booy jubbanti, ñooy jubbanti réew.
Waa saa ji waa baax na. Waaw, léegi saa baax na, jërëjëf. Saa taamaa ngay dem, jërëjëf. Jërëjëf. Ayca, mi ngi noonu kon Pape Sané ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal.
Xam naa ni bu ànd ak dogalu borom bi bu jógee ci loolu lu.